Ah waaw, baax na. Asalaamaaleykum mbooloo mi, ñoo ngi nuyu ñi fi teew ñëpp, di leen safoo, di leen tiitaroo te di leen jox seen wàccuwaay, di baalu ñëpp ak tey baal ñëpp ak di ñaan Yàlla jàmm sax ci réew mi. Di tàmbalee ci sumay kàddu di nuyu son excellence monsieur le président jàmm réew mi, président Wally Ballago Seck, di nuyu tous les membres du gouvernement, ndax gis naa fi monsieur le ministre finance des budgets Alaaji Fari mu baax mi, Yàlla Yàlla guddal fanam ci wéral ay cëram. Monsieur le ministre de la communication Alaaji Youssou Dieng mi ngi fi teew, waaye monsieur le ministre chargé des délégations du président Alaaji Baara Imama mi ngi fi teew. Noonu laa gisee it madame le ministre de l'emploi des jeunes Salimata Gueye mi ngi fi teew. Madame le ministre, ñu ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay. Noonu la ñuy nuyoo it, tubarkàlla macha Allah, chef de quartier Bogore Fafa Gueye, di nuyu bu baax baax Abdoul Aziz, waaye honorable député Marie Ndiaye Fademba ñu ngi koy nuyu, honorable député Nassi Ballago ñu ngi koy nuyu, honorable député Sali Thiam ñu ngi koy nuyu. Ñoo ñëpp ci député président Wally lañ bokk. Waaye yaay Baye Fall, honorable député moom ñu ngi koy nuyu. Pape Fall jërëjëf. Honorable député Fifty, honorable député Laye le chef, nuyu nañ leen, ziar nañ leen, di nuyu nag toute la presse sénégalaise. Di tàmbale samay kàddu di présenter jëf ji, addiye ji nga xam ne dama ko indil suma président. Li waral nag mu utiliser baatu addiya ci biir waxtaan bi dinaa ko leeral. Waaye mbokk yi, kàddu yi may jël tey, bi ma juddoo ci suma ndey ak suma baay ba fii ma toog di wax ak yéen, mosumaa jël kàddu yu ma ñoree nii ci sama dund, parce que kàddu la yoo xam ne ci man bëgg naa bu leeree li des sama dund yëpp leer, waaye bu lëndëmee tey li des sama dund yëpp mën naa lëndëm. Moo tax maa ngi sàkk ci yéen ñu ànd ak dal, ànd ak teewlu te déglonte ngir ma mën a jotal kàddu cant yi nga xam ne maa ngi ko yëkkati jëme ci sama dund man ba noppi jëme ko ci suma président. Li nga xam ne nag indi nañ ko muy jëf ji nga xam ne tey sunu jëf la war ci sunu diggante ak président, ñu delloo ko njukkal ci ni mu nu def, waaye ñu delloo ko njukkal it dooleel ko ci li muy def jëme ci réew mi ak jeunesse bi ak néew doole ak nit ñu baax ñi muy jàppale. Ñu bëggoon ko présenter la presse sénégalaise ci lu gàtt, doog a tàbbi nag ci kàddu cant yi. Président, indil nañ la juróom-ñaari xar. Juróom-ñaari xar yi, xar bu ne boole nañ ko saaku soble, saaku pombiteer ak biteelu diwlin. Indil nañ la poobar, indil nañ la mutaadar, indil nañ la laaj.
Dina safle.
Président, indil nañ la 10 pack d'eau yoo xam ne ak waa Teral la, sumay sponsor bu mag bi, sa xarit, sa soppe Mamadou Yatta Saay. Président, indil nañu la juróom-ñaari pack de jus yoo xam ne tubaarkàlla ku lekk ndawal ba noppi war a naan jus. Waaye président, indil nañ la juróomi keesi fruit yoo xam ne benn bi mi ngi def banaana, ba ca topp mi ngi def sorance, ba ca topp mi ngi def mango, ba ca topp mi ngi def poivre, ba ca topp mi ngi def clémentine, poire, ba ca topp ma nga def clémentine. Nekk nag addee joo xam ne xeeb nañu ko, bu naa amoon lu ko am tey danañu ko indi, waaye la ñu amus néew rek la ñuy fexe di góorgóorlu defi geste. Li waral nag ma tuddee ko addiya, tey internet bi dana toj tey, waaye balaa ñu koy toj ñoom man ma toj ko, ndax ma ragaluma fu ma jëm. Marché Castor laa juddoo, coow rayu ma, ay waye booy laa ñu ci dégg, ay wa laaj, ay wa sompaat, ay wa jalañ, ay wa yaax, ay wa daqaar, ay wa kaani, ay wa bisaab laa njëkk dégg ci sama dund. Vendredi 2 novembre laa juddu, 15 heures 12 minutes, 20 minutes lañ ci teg ñu génne ma hôpital principal, yóbbu ma sama kër maam marché Castor. Ma tëdd ci marché bi rek dégg gaa ñu yuuxu, ay wa yabooy, ay wa laaj, ay wa sompaat, ku ne wax la ngay jaay. Moo tax du ma ragal coow, man mënumaa daw coow, parce que fa ma juddoo la, fa ma yaroo la, fa ma màggee la. Waaye daf ci am loo xam ne bu ñu tollee ci mu war a leer, na nga fexe mu leer. Délégation bi nga xam ne fekk naa leen fi, nuyu naa ñëpp, jox ñëpp seen wàccuwaay. Seen baara, kàddu yi rafet na. Suma papa Sami Thioune, jërëjëf, kàddu yi rafet na. Thierno Gadiaga, jërëjëf. Moustapha Rasoul, jërëjëf. Yaa Oustaz Mor Sey, Oustaz Faramari ni, jërëjëf. Alaaji Faafa, jërëjëf. Li waral ma tuddee jëf ji addiya laa bëgg a leeral nit ñi. Alaaji Baara, dama judd ñu tuddee ma Seydina Omar bun Xataab. Sama papa di jullit, sama yaay di jullit. Fi ma yaroo marché Castor, juddoo fa, ay ibaadoo ma yar. Benn nit dafa nekk dib murit gëm sëñ Fàllu sama baaya, li ci des ñëpp ay ibaadu lañu. Ma juddoo fa, yaroo fa, màggee fa, ba am fa 12 at.
Ñu def ci man diine, def ci man lislaam, def ci man yar, def ci man teggin, def ci man bëgg suñu borom, waaye def ci man jàng alxuraan ak mokkal xadis yi nga xam ne tey yonent bi mi ngi ci jàngal ñu jullit ni ñu war a melo. Ma yaroo ci kër googu ba am 12 at, génn fa tàbbi sama kër yaay Liberté 6, yeggali fa li nga xam ne mooy sama enfance ba nii ma toll tey. Waaye mbokk yi, li waral ma indi leeral ci sama juddu, ni ñu ma yeree ci njullit, mooy dañu maa yar ci njullit ba noppi. Abdou Aziz, coupé téléphone bi. Dañu maa yar ci njullit ba noppi, li ëpp solo ci njullit nekkul woon ci man. Sëñ Baara, dama bëgg nga déglu ma de. Li war a jëf ji ma tuddee ko addiya. Xam nga mënoon naa ko tuddee cadeau, mënoon naa ko tuddee teraanga, mënoon naa ko tuddee delloo njukkal, waaye dama ko tuddee addiya. Li waral ma tuddee ko addiya mooy ki nga xam ne moom laay jox jëf ji, lim def ci man, ab sëriñ na ko daan def ci taalibeem, ab wàlliw moo ko daan def ci waayam. Olof a yàq baat bi tuddee ko wàlliw, waaye tuddul wàlliw, wàllu yiw la tudd, dalay jege wàllaa yiw. Waaye Yàlla nit ku baax moo ko daan def ci njabootam, te jëmm ji da ko def ci man. Mbokk yi, xam ngeen loolal la?
Mooy lan?
Doyloo Yàlla.
Loolu am na ci moom.
Damaa judd ñu tuddee ma Seydina Omar, ma judd ba nii ma toll, sama doyloo Yàlla ci intérêt laa ko tegoon. Waaw, bisu wax bu jotee ku waxul doo gor. Ngeen baal ma nag ci reetaan yi, parce que waxuma pour ñu ree. Li may wax daf maa ñor, ngeen jéggal ma même bu wax ji neexee, ndax Omar a ni mel, muñu leen ko ngir jëmmi Sëñ Tuubaa, parce que li may wax daf maa ñor. Dama ne damaa judd doon jullit, ñu tuddee ma Seydina Omar bun Xataab, yar ma ci diina ak lislaam, ci ay kër ibaadu laa jullee, fa laa juddoo, fa laa yoroo, fa laa màggee, xam sama diine, jàng alxuraan, jàng xasida yi, jàng li nga xam ne mooy xadis yonent yi, gëm Yàlla, bëgg ko, waaye wóoluma ko woon. Ku ma déglu dëgg dëgg da tey, dama ne man dama gëmoon Yàlla, man Omaro dama gëmoon Yàlla suñu borom, bëgg ko, waaye man wóolu ma woon Yàlla. Kii moo def ci man wóolu Yàlla te waxu ko ak man. Maa ngi leen wax lu gën a mbokk yi, lii ngeen di dégg tey dootu leen ko dégg ci àdduna tukki. Président bii toog moo def ci man wóolu sa borom te waxuma ko. Xam nga nit sax mën ngaa def ci moom loo ko wax baat ak tontu, waaye kii dafa def ci man doyloo Yàlla, wóolu Yàlla te waxuma ko. Ma bëgg leen leeral nag ni mu ko defee ci man. Damaa gëm Yàlla, bëgg ko, waaye wóolu ma ko. Xam nga tax wóolu ma ko? Mooy maa ngi dund jàpp ne nit mën na maa jariñ. Déglu leen mu baax. Maa ngi dund di am yaakaar ci nit, jàpp ne mën na maa jariñ. Maa ngi dund di ragal nit, jàpp ne mën na maa lor. Ba maa ndeg kii la dañ ci man. Ay waay, ay waay, Yàlla nañu ma dégg. Maa ngi ñaan ci barke Cheikh Saliou Fat Jaxate, fa may waxee ak la ma yëg ba di ko wax, Yàlla nañu ma dégg. Dama ne dama judd di jullit, gëm Yàlla, bëgg Yàlla, waaye wóolu moon Yàlla man. Man doyloo moon Yàlla. Parce que li may dund yëpp ba nii ma toll, maa ngi doon ragal Abdoul Aziz ndax jàpp ne mën na maa lor. Maa ngi doon bëgg Baara ngir jàpp ne mën na maa jariñ. Kii laa jege, waxul, dafa jëf, jëfaat, jëfaat. Ma dem sama kër toog, tëdd, sànni baag bi, taal climatiseur bi, boole ko ventilateur bi, déeg bi féex, ma def prise de conscience, xam kii li muy dund ak man li muy fay. Ma xam ne kii mi nga may yar ci doyloo sa borom. Li waral nag ma ne leen moo def ci man doyloo Yàlla. Mbokk yi, àdduna dafa doy waar, àdduna dafa yéeme, àdduna dafa yéeme. Moo tax Yàlla ku sew ay mbir la, te ku neex a ràññee la ci biir gaa yi. Waaw, li ma wax ci alxuraan rek, sama signature ñu ne naam, mu ne yéen jullit yi, yéen doomi aadama yi, yéen ñi nga xam ne maa leen sàkk, maa leen créé, ku ci nekk nag signature. Waral ba ñun ñi ku ci déposé carte d'identité wala passeport dana la signé. Mu ne ah, comme yéen nag yéen ñëpp ngi signé ngir wane seeni mandargal, kaay leen ma wax leen sama signature. Ñu ñëw mu ne maa tey. Ñu ne ko looy wax ni Allah subhanahu wa taala, mu ne waa lu ma soob lay def, fi ma soobee ak ni ma soobee, kenn mënu ci dara. Sama signature mooy maa tey. Xam ngeen lu jëmm ji defee ci man doyloo sa borom. Ba keroog bi may ñëw ci jëmmam, fas yéene ko jàppale ci liggéeyam ci li des sama dund. Maa ngi ñëw, waaye maa ngi am nit koo xam ne maa ngi bëgg topp ci ginnaawam, ndax jàpp naa ne war na maa mën a jariñ ci nangam. Waaye maa ngi bàyyanteeg nit 10 at. Waaw, jëmm joo xam ne 2013 laa ko bàyyi, tàggoo ak moom ba 2023, 10 ans. Te fu ma tëddee géntu ko, fu ma wéetee xalaat ko, ngir jàpp ne mën na maa lor. Ma jege kii mu jàngal ma ne ku Yàlla bind mënu laa jariñ, ku Yàlla bind mënu laa yor. Ka lay lor Yàlla la, ka lay jariñ Yàlla la, waaye mën na koo jaarale ci nit, ndax luy am ci dundu doomi aadama day am sabab. Xam nga ni mu ko jàngalee? Yàlla dafa dogal dama ànd ak moom 2010, 2011 bi ma dooree sama carrière.
Ànd ak moom liggéey bi ba 2019, ma génn ci njabootam. Te li ma génnee ci njabootam xam naa ko. Man dañu maa rocc 2019, dañu maa rocc. Maa fier ci sama dem gi. Bu dem gi doon woon tey ma demaat. Maa sagu, maa am ndam ci sama dem gi. Sama dem 2 at yii, diggante 2020 ci Covid bi, 2022, 2022 jeex ma dellu siwaat, maa ci sant saa borom. Ndax ci sama dem la ma Yàlla wan ci samay gët loo xam ne bi ma dellu see xam naa ki ma bàyyi ginnaaw.
Bilay yaa
Masagu nag, ndax ba may dem réeroo wundu barke Serigne Saliou Mbacké, ku nekk sa bàmmeel mi ngi di toog, nit du teg nga di ko faral. Maa ko ne ko damaa fas yéene dugg ci nangam ak sangam, nii laa ko bëgg a defee ak nii ak nii. Mu ne ma am nga ci sama ndigal, defee ko ni nga ma ko bëggee, te loo ci def ba loo ci wax ñëwal laaj ma, ma jox la. Maa am fa weeram am ndigalam, mi ngi di toog. Ma tàmbali engagé wu ne ci liggéey ba, dem ba ca biir la ma ca war a fekk fekk ba ca Yàlla wan ma la ma cay wan, ma xam te la ma cay xam, gindeeku ci te la ma ca war a gindeeku ba dellu siwaat fii toog. Waaye ma sant Yàlla, ndax li ma sant Yàlla mooy mënoon na maa dellu siwaat 20 ans après, fan laa koy waxee? Mënoon na maa dellu siwaat 25 ans après, fan laa koy waxee? Mënoon na maa dellu siwaat 30 ans après, fekk suñu ñaari doom yi màgg ba war a maase, ba war a ànd dem doxal, muy Mohamed Seck mu Waly ak Mohamed Serigne Saliou Mbacke mu Omaro. Fan laa koy waxee? Ndokk Yàlla ba li war ci man def nañ ko ba ma dellu siwaat ci suñu doom yi ràññee guñu. Alhamdulilahi rabbil alamin. Waaye bi ma dellu see mbokk yi, li waral ma ne leen gëm Yàlla kii ko def ci man. Gars yi nañu maytu di juger nit ci métier. Maa ngi leen wax lu doy waar. Sénégalais yi, maytu leen di juger doomu aadama ci li muy yëngu ak ci li muy liggéey. Boo may indilee kaamil, man laaj ma ci Sénégal jigéen bi gën a sell, bi gën a ragal Yàlla. Sama yaay ngi fi dund de. Man sama yaay man mi ngi fi dund. Ak yeneen yaay ak keneen ak keneen, mais li ma gis laa wax, li ma fekk, li ma sama bët may. Billaahi wallaahi wa taalaahi, man Omaro xaw ma jigéen bu gën a ragal Yàlla Fatou Guewel Diouf. Man xaw ma ko, man Omaro.
Dëgg la. Dëgg la de.
Dama bëgg ngeen déglu ma bu baax. Dama ne man Omaro, sama ndey ngi fi, Zeyna mi ngi dund, li sis gi la dëkk. Waaye man xaw ma jigéen bu gën a ragal Yàlla Fatou Guewel Diouf, man xaw ma ko, man Omaro. Te moo ne ci suba ba ngoon saa bu xëyee liggéeyam mooy mbalax mu neex, ñu fay ko mu ñibbi këram dundal ak njabootam. Waaye terewu ko doyloo Yàlla, gëm ko, wóolu ko, waxtu juróomi di ko raw.
Dëgg la de.
Moo tax ma ne leen maytu leen di juger nit ñi ci seeni métier, maytu leen di juger nit ñi ci la ñuy sol ak la ñuy wax ak la ñuy fecc ak la ñuy def. Nit ñi ay nitu Yàlla lañ, nañ leen bàyyi seen borom. Kii la Yàlla am lu mu def ci moom te wan na ma ko man mii di wax ak yéen. Bi Yàlla dogalee ma dem, ñu defal ma lavage, yóbbu ma. Waaw, dañ ma defal lavage, dañ ma yóbbu woon ngir raxas ma. Faba Gueye, ndab boo ko bëggee dëgg, togg sa ceeb yàpp ba mu neex, say naw la ñëw toog nga ne def ko ci yàq, balaa nga ko ci yàq di ko raxas. Dana maa yóbbu woon ngir raxas ma. Waaw, dana maa yóbbu woon ngir raxas ma. Ba nu ma raxasee ba ma set, delloo siwaat nañu ma. Waaye xam nga lu garaaw? Kenn comprendre li war a dem gi, kenn comprendre li war a ñëw gi, ku dul moom. Sëñ Bara, ku dul jëmm ji, juum nga ci sama dem, juum nga ci sama ñëw. Kii képp moo mës ta juum ci sama dem, kii képp moo mës ta juum ci sama ñëw. Te dama la koy leeral tey. Bi ma demee coolu lu kur wax ji bari, may génn ci presse bi naan ko tas suñu soirée bi, yobal ci bombe, pompe à gaz, ku ñu indil fusil dana koy jëflante ak yow. Di simb, waaw, di simb ak di cinéma, di showbiz. Biñ ko tegalee vidéo bi, xam nga lu mu tontu? Ndakaaru xam nga dafa xat te les murs ont des oreilles, wax yi day génn te doo xam fu muy jaar. Biñ ko indilee vidéo bi, xam nga lu mu wax? Da ko seetaan ree ba teg la ñaari tànk, ne leen kii sama élément la, kii ci sama njaboot la bokk, mu yéex ak mu gaaw dina ma wuy si. Yaa ko wala waxoo ko? Nga ne la. Waaye yéen, est-ce que yéen a ngi may dégg? Dama ne ba ma génnee ne moo yebal suñu soirée ay fusil ak ay bombe, ay lacrymogène. Biñ ko tegalee vidéo bi, dama ngeen déglu ma bu baax. Biñ ko tegalee vidéo bi, daa ree ba sonn, teg la ay tànkam, ne leen kii mu yéex ak mu gaaw day dellu ci sama loxo yi ndax sama njaboot la. Waa léegi nag fi nga xam ne fa la bettee nit ñi ba bettaale ma fa man, ndax man ba ma bettee laa ko xamaa. 9 at yi ma ànd ak moom diggante 2011 ba 2019 xaw ma ko de. Bi ma demee xaw ma ko, bi ma dellu see xaw ma ko, bi ma bettee laa ko xam. Xam nga lan la ma bettee? Nit ñi dañu maa gis ma ñëw benn ñëw ci conférence de presse bi, fii lañ toogoon.
Moo tax lu waay di wax na am seere, wa maa shahidnaa illaa bimaa alimnaa. Lu waay wax ci boo dund, boo dee di nga ko waxaat. Fii la ñu toog, sama premier jàkkaarloo ak moom, wax jëme ci liggéeyam, jël engagement. Fii la woon conférence de presse bi keroog bi ñu génnee album État d'esprit. Coow li na kur, vidéo yi tas internet bi, commentaire yi, ku ne jël TikTok sama vidéo teg di wax di commentaire. May bàyyi xel kàddu yi. Ku ne ci dëkk nit ñuy wax foog nga leen di déglu. Doo muus, doo xar, doo mbaam, doo béy, nit nga. Ñuy wax ay nit lañu. Seen wax jariñ la baa mu lor la, amut solo. Li am solo mooy xoolal li tax ñuy wax ak fa ñuy waxee. Waaye koo déglu ci ay waxam ci ay vidéo wala koo déglu ci ay waxam ci ay commentaire, li ngi daa ngi gis ne ñi ngi wax ni kii day sonal boppam, kii Wally du ko ñeme. Bàyyi na ngi may déglu, jarul mu fay dem. Kii Wally du ko wóolu mukk ci àdduna, kii Wally du ko ñeme, kii Wally du ko boole ci boppam, kii moom Wally du xalaatul ci àdduna di jël engagement ci ay mbiram, kii Wally du toog fenn ngir ko gis ci wetam, même bu fa demee ca gannaaw lay ne. Dégg ngeen nit ñi seetaan ak ñi bàyyi xel mbir yi, seen analyse. Man ci sama jëm bopp, bu ma la nëbbul, demoon naa ba yàgg à 50% sama xelu ndeyjoor bi jox ma li nit ñi analyser, waaye sama xolu càmmoñ bi wéeru ma ci xol ba. Moo tax xol bu rafet lu am solo la, Alaaji Baara. Nit ñi dem naa ba seeni wax ak la ñuy wax di ko communiquer, gëm naa ko à 50%, waaye beneen 50% bi mën a ndeysaan li nit ñi wax di lu mën a nekk la, waaye kii xol bi dafa rafet, est-ce que dana ma def nii? Ana waaye comme Yàlla dogal na, mooy sama mbokk, mooy sama deret, te wax dëgg Yàlla ànd ak moom ma war, ndax ku ma àndal ko du moom yàqu naa ko, na ànd ak moom rek, lu ma ci góobe gar ko. Léegi nag li problème bi war a cant gi tey mu tuddee lii baatu addiya ji bi may yegg si man ci sama xel 50% mooy yaa ngi dem foo xam ne dul la ñeme, yaa ngi dem foo xam ne bu ñu waree waxtaan boo toogee ñëpp dana noppi, yaa ngi dem foo xam ne bu ñuy dem dunu la yóbbaale, yaa ngi dem foo xam ne dunu la boole ci seeni programme, yaa ngi dem foo xam ne seeni mbiru biir doo ko yëg, yaa ngi dem foo xam ne bu ñu waree waxtaan waxtaanu biir danañ ne la sëñ bi may ma. Waaye ba ma ñëwee, Masamba duma ko wan, ma Demba duma ko wan, ndax fa moom Masamba ñoruma fa, ma Demba ñoruma fa, moom moo ma ñor, ndax moom indi moo ma tax a jóg. Kon man la ma jëmmam ji wan moo ma ñor. Lim ma wan mooy ooro ma ne ko naam, waxu ko de, dama bëgg ngeen déglu ma. Li waral ma ne la juddu naa di jullit, waaye daanaka taxawaay naa fekk laa taxawee woon. Keroog ba ma ànd ak moom laa gëm Yàlla doyloo ko. Déglu leen baax li may wax. Keroog ba ma ànd ak moom laa gëm Yàlla doyloo ko. Xam nga nu mbir yi demee, dama egg ci moom, boole wax yi ci mbedd bi ak sama xalaat indi di seet, ndax nag ak gan mën nga ko tere lu ne ba mu des xool ak déglu.
Dëgg la.
Ndax bët amul kubéer, nopp amul kubéer.
Lu leer nga wax.
Kenn mënu koo tere gan, kenn mënu koo tere.
Xam nga lu mu def kii?
Lu mu def?
Dama ne bëreet ñëw, benn daje, ñaari daje, mu boole ma ci staff, daggal ma ab salaire, dimanche bi jot may fayee ko. Yéen a ngi may dégg? Bépp production boo xam ne ñu ngi koy am diggante lundi ba dimanche, dañuy dajale sama salaire muy sama cachet. Dimanche ci guddi balaa maa tëdd ci lal vogue dernière soirée ñu fay ma ko. Fa la njëkkee ak man. Loolu mooy première semaine bi. Ma ne ah, la ma yaakaaroon du lii de. Man dafa ko naan dañ may bàyyi ci télé bi rek may wax lu baax. Bu ma ñëwee ñu wan ma ne kat ñëw nga remercier ma, ma ñibbi. Waaye boole ma ci may fayeeku de, xaaruma ko fi woon. Gars yi bàyyi yéen nga may dégg. Ma ne boole ma ci yëf yi may fayeeku, ah, xaaruma ko fi woon. Ah, ma dem semaine jàpp 10 fan, ma ñëw ci kër gi di naan kafe, ñu may moto. Oto boo xam ne baat ak tontu la. Paco Modou Mbaye ñëw taxaw, Fari taxaw, Baye Zal taxaw, ñuy waxtaan. Ma ko ne Wally taay sama oto bi boo gisee ni ma ko defaraatee dafa gën a garaaw. Sama RS bi nangam ak sàngam, di sax oto bi di ko jaay, di ko jaay, di wax ci oto bi yu foor a foor a foor. Ne ko bii moom bu gisaatee ma rek nga nangu ko ci sama loxo, yow yaa koy dawal. Waal na ko ana oto bi, mu ne ko mu ngi suuf ma gaare. Waal na ko an caabi, mu teg loxo bi caabi, Wally dama ko tëll samay loxo, dama demal sa yoon. May ma café mel ni kuy maye café, may oto mel ni kuy maye café. Barke Serigne Bamba Mbacké, may la oto mel ni kuy maye café. Ma woo Alaaji Baara mi toog jëmm ji, ne ko ah sëñ Baara, Wally day mi ngi may duma te loxoom laalu, mi ngi may dóor de, te kii dana ma reyaa. Ma ne ko waaye mi ngi koy jëflante ak as gor, mi ngi koy jëflante koo xam ne ma ko du kase maamam. Boo demee Siin bur sin kumandoo fen jur ndayam, ma ngi koy jëflante koo xam ne boo demee Gendar, maam Ndeela Fall ak Cheikh Ibra Fall mi mu doyloo ñoo bokk jenn baay, Amadou Rokhaya seen baay. Maam Ndeela jur Mbëmbët, Mbëmbët jur Ibba, Ibba jur Arona jur Seynabou Diagne, Seynabou jur Diagne Omar Gueye Kassé mi taxaw di wax ak yéen. Doomi buur laa, doomi gor laa, doomi garmi laa. Maam Seera Faale sama maam wàllu ndeyjoor, Bul Sine Coumba Ndoffène sama maam wàllu càmmoñ. Ma ne la Alaaji Baara, nga ne ma naam, ma ne la Waly danaa ko wan ne timbax na ma ko te beetuy sabab sëriñ ku ma ko timbax ma rimbax la. Ma jël engagement.
Yaa gore.
Tàmbali. Foofu yëg naa fa ci sama xol nii. Gars yi ab dégloo.
Gars yi nañu déglu waay.
Ndigal ab dégloo. Mbay si Ndiaye maa ngi lay ziare Maturé. Jaa nga jëfati. Sëñ Fallou jërëjëf, ñu ngi lay ziare. Ma ne ah man de commencé na maa nekk à l'aise. Xaaral nag fii moom jàpp naa ne bool nañ ma ci fii nag léegi. Waaw, ma tàmbali ñëw respecté liggéey bi, jël ko à charge, di ñëw di liggéey, di communiquer, di wax, di noppalu, di ñibbi. Ma jàpp ne nag fii moom fi mu ne moom dëgg Yàlla. Waaw, fii laa mën a yem nag. Waaye xam nga lan la kii def te waxul. Waaw, bàyyi ngeen ne lii ma lay wax lépp mag Waly baatu toog doxut suñu diggante. Dama ne ndax yéen a ngi dégg li may wax ba fii ma toll. Waly newul Omar maa newuma ko Waly bee jëf rek day jëf may gis. Ma ne ci li ma war a nekk muy gis. Mais xam nga fan laa xamee ni kii moo doyloo Yàlla te moo wuuteeg gaa yi gis-gis. Gaa yi ne woon Waly du ko mere, du ko ñeme, du ko boole ci dara, du ko kii, du ko lii, du ko laa wax ay wax. Xam nga lu Waly def, ma yegg sama kër di xoole ba fajar, enseigné waat xoole ba guddi, doog a tëddaat nelaw, yeewu nelaw ba fajar, xoolewaat ba guddi, génnuma sama kër ñaari fan ngir xool ndax man damaa nekk ci gént wala lii réalité la. Ci laa xamee ne kii moo doyloo Yàlla, kii moo ragalul mbindeef bu Yàlla bind. Génneel ay laaf ci say mbagg ne malaaka laa naaw, kii faalewu la. Yarul ba doonu taalibe, nekk gone bu am 2 at, kii naw na la. Ndax kamuy ñeme kamuy ragal du mbindeef, Yàlla la. Xam nga lu kii def tax ma xam ne kii bokkut ak gaa yi te war na ci man ma am beneen position bu dul bii ma amoon. Mais gars yi, est-ce que xam ngeen yére? Xam ngeen yére? Yére, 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 yére ñàkk, yére ñàkk. La ilaha illallah. Bàyyi ngeen ne dof yi ci mbedd yi, ma jox leen secrétaire yi, yéen presse bi, dof yi ci mbedd yi, ñi ci ëpp tuflit, tuflit, dox ci mbedd nii di wax sa soxla ba yàgg tuflit tëf mu dem ak yére lan leen yàqee. Billaahi wallaahi wa taalaahi, maa wax ak borom baatin yi, maa wax ak kilifa diine yi, maa wax ak sëriñ si. Dof yi laa wax, ñi ci ëpp laa wax, ñi ci mbedd mi tàggoog seen sago, dox ci mbedd di wax say soxla, di kaf, di foo, di ree ba yàgg tufli, fekk topp nañ la, bàyyi ba nga yegg fa nga jëm ñu force sa tufli dem def ca la ca war a def ak sa yére boo ñàkk ba mu tooy xepp lan leen yàqee nii bañ tàggoog seen sago def tàbbi nañ ci mbedd mi. Waaw, ci xelu sénégalais yi kii ñemewul Omaro. Man ci sama xel ñeme na ma à 50 % parce que xob dafa rafet, yërëm na ma, mais à 50 % dana ma maytu. Ma ñëw këram, mu woo ma néegam, ma ne ah néeg, yëf yi nag, yëf yaa ngi bëgg a sori nag. Néeg, ah man kii moom na maa bàyyi rek ma yem ci saal bi. Waaw, ndax xam nga tamit gor su ne as gor nga, te am na loo xam ne bu xewee ci sa diggante nit, foo jaar kees say dox ci seen diggante. Ma ne kii mën na ma bàyyi ci saal bi néeg. Mu ne ma Omar kaay yéegal, ma yéeg, mu rekk ci ñetti mbubb ak benn dàll ak faaru mbaam buy tegu ci kaw ak t-shirt buy nekk ci biir ak tubéy bu ñu koy booleel ñu dégradé ko mu joxe noir et blanc ak ay dàll carax noir et blanc yu ma àndal. Na ma dañuy dem Expresso sañsel lii. Keroog ba ñuy dem di signer contrat Expresso ba moom laa sol. Bi ma futtee koo wàcc ci néegu Moustapha di solu parfum bi Waly def te mu xeeñ ñii ci yéreem, mi ngi xeeñ ci yére bi. Tubéy bi man na maa waat ne bi mu ko simmee motul 2 fan. Ndax kuy xool nag yori bët xam nga luñ sol ak luñ solul. Dàll yi sol na ko Vogue, xamee naa dàll yi. Sol na ko ci clip, xamee naa dàll yi. Sol na ko biir këram, xamee naa dàll yi. Moo ma sañ sa ñu dem Expresso boo noppee yóbbu sa kër. Ba ma génne nag, ba ma génne ñu dem Expresso ci yoon bi, ma def analyse, delluwaat sama kër toog xoole bu bët set di xalaat. Ca laa ne kii fi mu ne ak fa ma ne man ak fa gaa yi ne bokkul, te jot na nag ma dimbali Sénégalais yi laaya leen biir. Déggoo leen ma, est-ce que dégg ngeen ma? Dama ne mi ngi ko def ci lu woyof, mi ngi ko def ci loo xam ne bàyyiwut sa xel, waaye jàngal na ma man mii na yow li ngay xalaat ci sa xel ak li nit ñi xalaat ñoruma.
Yaa ak sa fukki moroom, yow Omaro, yow ak sa fukki moroom yuy wër di wax di noppalu, munu leen maa jariñ. Omaro, yaa ak sa fukki moroom yuy wax di noppalu, munu leen maa lor. Man Waly te waxul ba léegi, làmmiñu Waly jugul tap ci sama nopp, waaye jëf. Waaw, léegi nag ci loolu man laa jaar ne man doyloo Yàlla kii ko def ci man. Waaye léegi gannaaw bi mu ko defee ci man, du ma yem ci wax ko, dama koy jëf. Yóbbu na ma foo xam ne fii ma taxaw di wax ak yow, dama daan dund di sóoraale doomu aadama, naan naa ko maytu ndax mën naa dal ci sama kaw gaañ ma, dafa garaaw, dafa lii, dafa laa, dafa mystique, dafa ñeme gàllaaj, day joxe sarax, day lii, day laa. Jékki-jékki daan bëgg doomu aadama di topp ci ginnaawam di daw ngir lan? Jàpp ne mën na maa jariñ, mën na maa jox ci oto yi wala mën na maa jox ci terrain baa ci millions yi. Loolu jeex na ci sama dund. Maa ngi jàkkaarloo presse sénégalaise di leen yëgal ni képp ku jàpp ne mën nga maa jariñ ci sama àdduna, boo ma bàyyee damay torox. Loo ma mënoon ma jox ci sama dund, laaj ma ko ma fay la. Loo may waaj a jox, téye ko, bu dee jàpp nga ne yaa yor sama njariñ. Waaye képp koo xam ne jàpp nga ne mën nga maa lor, Omar Gueye kese laa tudd. Sama yaay Ndey Seena bu Jaañ la tudd, sama papa Ismaïla kese la tudd. Boo ko mënee def ko tey balaa maa tëdd ci la ba dégg ngeen ma. 10 ans de carrière laa def, musuma wax sama sant. Gars yi, dama bëgg ngeen déglu ma, dama bëgg ngeen xam fan la ma Waly jële ci gëm Yàlla ba waral ma tuddee li addiya. Dama ne man 10 ans de carrière laa def, sama sant turandoo laay utiliser. Sama sant dama ko daan nëbb ngir bañ ku ma liggéey. Ku ma laaj noo sant, ma la Omar Gueye, ngir bañ ku ma liggéey di utiliser sama sant turandoo, di nëbb sama sant baay. Dama ne maa jàkkaarloo toute la presse sénégalaise ne leen Omar Gueye kese laa tudd, sama yaay Ndey Seen bu Jaañ la tudd, sama papa Ismaïla kese la tudd. Bu dee doomu aadama mi ngi yeewoo ci àddina, man ci man dara ku dul Yàlla na ko def. Waa léegi man def naa 10 ans de carrière, bii yaqiin ak bii tawxit musuma ko am ci sama borom. Waa dama ne man def naa 10 ans de carrière, man 10 at laa nekk ci métier bi di wax di noppalu, te musuma am bii yaqiin ak bii wóolu Yàlla ak bii tawxit ci sama borom. Ma ànd ak kii matul 6 weer mu def ma ko. Waa kon kii ba ma jógee di ko yëkkati mbir di ko jox, man am naa droit tuddee ko addiya am déet? Baara, ndax am naa droit tuddee ko addiya am déet? Li waral ma tuddee ko addiya wax naa leen ko. Waaye doyloo Yàlla, chef religieux yi ko daan def ci nit. Doyloo Yàlla, ustaas yi daara yi ko daan def ci nit. Doyloo Yàlla, sëriñu daara yi, sëriñu alxuraan yi ak sëriñ yi ngay topp jiblu ci ñoom ñoo ko daan def ci nit. Waaye koy taxaw, clavier yi wër ko, guitare yi ak batterie yi, muy mbalax muy saf, mu def ci yow doyloo Yàlla, maa ngi koy soog gis. Léegi nag comme maa ngi koy soog gis nag, moo waral sama cant, waral sama digg ak moom, mënatuma koo fay ci sama àddina. Te maa ngi seereel toute la presse sénégalaise ne billaahi wallaahi wa taalaahi, li des sama dund, bu dee man seytaane nar na maa jay, wala ay manipulation topp ma, wala ay waxi noonu yëngal ma ba ma woon ginnaaw baa ma war sama waa ji fa ma ko xalaatee, Yàlla bu dee yaa ma moom te sama bakkan bi yaa ci man dara, Yàlla nga ko jël balaa maa rees. Xam nga lekk day rees, naan day rees, tëdd day rees, wax day rees. Dama ne sama ànd ak jëmm ji, bu dee ci sama ànd ak moom li des sama dund, bis ñëw ma bàyyi ko, daa bokk ci sama yoon. Bis ñëw man ma bàyyi Waly, bu fekkee man daa bokk ci sama yoon, bu fekkee man bis ñëw may wax génnee samay wax Waly, daa bokk ci sama destin, dañ ko bind sama jë. Xam nga doomu aadama lépp li xew ci dundam fii lañ ko bind. Dama ne man sama destin, man li des sama dund, bu fekkee dañ ciy bind fii dund te Waly bokkutul ci yow, da cee bokk, bu ma ko fekkee, waaw, nañ ma jël ma dem balaa moo yegg si, ndax attanatuma man di dund te du ma gis kii, mënatuma ko, sama xol bi ci boppam moo ko attanatul ndax cofeel gi ma am ci moom. Attanatuma di dund te du ma dégg kii, du ma rek téléphone bi woo ko jox ko baat mu tontu baat, du ma ko audio mu tontu, loolu mënatul bokk ci sama àdduna. Foo appel yi di dugg di génn, foo vocal yi di dugg di génn, foo nuy gisee, loolu ci sama life mënatul ñàkk. Loolu dorog la boo xam ne moo raw yàmbaa, moo raw volet, moo raw sàngara, moo raw suus, moo raw metti. Vocal jox Waly, Waly vocal delloo la, bés appel Waly wuyu, ñëw ci kër ga percé yéeg sixième étage ci building ba gis Waly, mu wax ay baat jox la, nga delloo ko ay baat tontu ko, buy dem yóbbaale la. Looloo raw dorog. Bànneex gi muy def ci xol, man bu fekkee dama nar a dund ci man Omaro ba loolu ma ñàkkati ko ci jëmm ji, bu ma ko fekkee. Léegi nag li may tëjee samay kàddu mooy président di la wax ne sant naa, sagu naa. Dem dëkk kër turandoom, waaye bu màggee dellu kër baayam.
Fii ma dellu si, dama faa war a dellu si ndax sama kër baay la. Fii ma dellu si, dama fee war a dellu si ndax sama kër baay la. Alaaji Thione Seck mi ni jooy to noppeeguñu. Keroog bañ may tudd ca Kastoor di ma tuddee Omar Gueye Kassé, mi ngi ci baas bi toog. Baal ma ma yëg ni dama ne Alaaji Thione Seck mii ñuy ñaanal, keroog bañ may tudd ca Kastoor di ma tuddee Omar Gueye Kassé, mi ngi toog ci baas bi. Laax yi nga xam ne moom lañ togg ci sama ngénte ak ceeb ya, kër Ndey Sooda Ba lañ ko toggee. Ndey Sooda Ba ak Ndey Wuri Ba bokk ndey ak baay. Maam Mariam Bourse sama maam mooy seen maam, mooy maami Waly mi toog. Fa lañ toggee ceeb ya, toggee fa laax ya, toggee fa lépp lu war ci ngénte, génne ko fa yóbbu ci baas bi. Kii sama dereta, sama mbokk, sama cousin la. Bu naawee damay naaw. Su ma ànd ak moom, moom laa war a àndal. Su ànd ak man, man la war a àndal, ndax ñoo bokki maam. Baayam Thione Seck balaago sama kër maam la jóge ma koddu. Balaago bokkul ngéwél, balaago bokkul ngéwél, bokkul maarin. Balaago ca ñeeñoo yàlla bokk ci sama waa kër maam. Sama maam, maam Balaago Kase moo bokk ak maam Ibra Kase benn baay. Maam Ibra Kase mooy bàyyi Alioune Kase mii way. Maam ma koddu Kase jur Ismaïla Kase mi ma jur. Maam Balaago Kase seen baay moom lañ tuddee jëmmi baay ji toog. Waaw, man ku ma àndal ku du kii du ma ko yàq. Ku kii àndal ku du man du ko yàq. Dama ko war a topp, di ko topp, ndax moom laa war a topp. Dama ne li may tëjee kàddu yi, toos toos, jërëjëf, na mën naa la. Waxuma pour ngeen reete. Dama ne man dama am doom bu góor mu juddoo France. Ma am droit, man am nationalité français, man dama ci am droit parce que dama jur doom mu juddoo France di yeewoo Lyon. France dàq ma France, man dañ maa génne woon France.
Defal la porte garant.
La ma def nag man la concerné parce que c'est familial, man la ak sama njaboot nga dëkk France. Loolu yoonu journaliste nekku teg, yoonu presse ak yoonu papa ak yaay ak yoonu xarit ak am di jàmm, man la concerné ndax maa ko def. Ñu génnee ma France, France ne ma boo fi tegatee sa tànk ci kaso bi ngay dee.
Defal la porte garant.
Ñuy waajal Dôme de Paris, ma koy nëbbu Waly, xama ko de, dama ko doon nëbb ndax sama gàcce la. Ab dégloo mbokk yi, ab dégloo. Dama ko doon nëbb ndax sama gàcce la, ma koy nëbb. Waaye tey ma dénkaat leen benn baat, yéen presse sénégalaise. Billahi wallahi wa taalaahi, kii toog moo ëpp information Macky Sall mi ñu dénk réew mi. Macky Sall mi ñu def père de la nation, le gardien de la constitution, kii ku gën a xam li xew ci réew mi. Barki Serigne Bamba, li mu yor ci agent secret, Li mu yor ci agent secret, non, dama ne li mu yor ci agent secret ëpp nañu Kolda, Tamba, Ziguinchor, Matam, Podor ak Linguère.
Ay retour, ay retour.
Balaa ñuy déposé laa wax de, waxuma la déposé ba pare de, balaa ñuy déposé. Xam nga sax bu fekkoon dañu déposé ba pare, tubaab bi wax ko ko, danaan dañoo déposé ba pare mu doog ko yëg. Keroog ba ma laajee sama passeport, ma jox ko sama passeport, 7 fan lañ ci teg moom ba ma ñëw ne ma loo def? Ma ne ko loo def mooy waxi lan? Mu ne ma lan nga def laa wax, bu ma fonto loo def. Ma ne ko ah, man de comprendre ma li tax nga naan ma loo def. Mu ne ma sa passeport bi lu ci nekk? Ma ne ko ah, dem naa Turquie temps yi passé. Mu ne ma waxuma loolu, kañ nga gëj a am visa France rek? Ma xam ne waa ji xam na li xew. Ma ne ko maa ko def de. Ma ne ko maa ko def de. Ma ne ko nag wax dëgg Yàlla, xam naa ne sax du ma dem. Ma ne ko xam naa ne du ma dem de, jox naa la sama passeport, waaye xam naa ne du ma dem ndax man France dootuma may visa ci àdduna, man xam naa loolu. Mu ne ma barke Cheikh Fall maa lay dugal France.
Foofu la mu ne.
Yaa man, yaa ëpp doole. Li tax ma koy wax xam naa ko.
Ñetti xob yi la.
Dama ne yaa man, yaa ëpp doole.
Ñetti xob.
Barke Serigne Saliou Mbacke, ma ne ko yaa man, yaa ëpp doole.
Ñetti xob.
Ma ne ko tubaab bi boo ko joxee sama passeport da koy xotti. Waali na ma man mii maa lay dugal France.
Ñetti xob.
Keroog ba ma tëddee dina la ko ne woo ma. Ma ne nii gis appel bi, mu ne ma may nañ la visa, suba ngay dem. Bi ma jógee Baara Mbay bi ma laal, bi ma jógee ci sama néeg Baara Mbay bi ma laal, ba tey jii may wax ak yow, Papa Ndiaye Diouf, Ousmane, Pape Moussa Sonko, boo leen boole woon mënuñu ko fecc ak Amady Badiane mënuñu ko. Ndax nag dafa métti ci xol am doom mu ne France te mënoo ko gis. Te toog naa 4 at mënu maa gis sama doom, mu naqari sama xol bi lool. Ma jooy ko jooyu biir, jooy ko jooyu biti. Naa si balaa mi toog xam na li may wax. Weet naag moom kot ko tëdd ci kawam, jooy na ko naa si dama nam sama doom bi te mënu ma koo gis. Te li tax mënu ma koo gis, maa ko liggéey, kii taxaat ma gis sama doom. Kon ma bu ma doonee góor dama war a topp kii ba xëy dee. Waale yow ma sa fay, maa ngi lay sant, maa ngi lay gërëm, maa ngi lay ñaanal. Dama laa bëgg dimbali nag ci presse bi, ndax dama gis ni at bu jot da ngay tànn ñenn ci ñoom di leen may ay xar. Dama xam ne bu doon sa yéene nga may ñëpp, ma bëgg laa jàppale ci ñoom. Ren nag xat na ndax tabaski gannaaw suba la, waaye gannaaw tabaski ren gii, ndax sama fondation bi 3 at a ngi nii, at bu jot ma tas ay xar ci prison yeeg hôpitaux yeeg banlieue bi. Bi ma ko njëkk a def 20 xar laa def 2021, 2022 ma def 30 xar, ren maa nga ci 67 xar te noppeegu ma. Abdoul Aziz ko séddale, du ma bàyyi ma fenn, mi ngi nii taxaw. Presse sénégalaise, dama ne toute la presse sénégalaise, à partir de at bii jëm at yi ci sunu kanam ba keroog may génn àdduna di sangu suuf, at bu jot danaa leen may 50 xar, teg ko ci loxo mi dun mii ngir jëm kii toog. Yaa ngi may dégg? At bu jot, at bu jot laa wax. Dama ne Alaaji Medoune, maa ngi tëj samay kàddu. Alaaji Medoune, yow laa koy jox. Ngeen baal ma, ma tëj, damay tëj. Alaaji Bijou, maa ngi ziar. Toogal, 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 damay taxaw, toogal, toogal, damay taxaw, toogal. Dama ne toogal, damay taxaw, toogal. Mbokk yi, dama ne damay tëj, te kàddu gi may tëjee mooy dama ne presse bi, la presse sénégalaise bu fi daje, damaa wéet ak Wally, mu waxtaan ak man ci yéene gi mu am ci yéen. Damaa wéet ak moom, mu wax ma yéene gi mu am ci yéen. Am ñenn ci yéen ñu ma booleel, am nu mu meloo, ma xam ne kii li mu yéene ñi ëppoon na lii, ma porté garantie. Dama ne 3 at ci ren, xar yi may may ci prison yeeg hôpitaux yeeg daaray alxuraan yi, maag mi du mii ànd impro moo koy filmé. Dama ko ne bis ni ren wéy na, waaye dama ne à partir de déwén ba keroog may sàngoo suuf, at bu jot budget laa koy defal, ubbil ko compte di ko dajale. À partir de déwén, at bu jot, Wally Seck may na presse sénégalaise 50 xar, jox na digal ambassadeur am Omaro mu Cheikh Béthio, porte parole am, ngir mu jox leen ko, te danaa leen ko jox. Te bu ma leen koy jox nii ngeen ñëwee taal seeni caméra, ngeen di ñëwaatee taal ko, ma jibbal leen xar yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Omar, jërëjëf.